Vocalati bul.
Gars yi, ñu dem si Pa Diouf bokk. No, Pa Diouf day dajji nit. Nathalie Fernandez, ñu déglu Pa Diouf tuuti. Gars yi, bu leen woote nag, xaaral ma dindi wifi bi sax. Ñu déglu Pa Diouf tuuti, gars yi. No, Pa Diouf rey nañu sunu jaam bi.
François, man Abdoulaye Diouf, man may wax ak yow. Toog nag di la envoyé ay vocal wala ma lay woo, dama ko arrêté woon. Waaye nag li ko waral mooy dama toog sànq ngay def ab live, am ku ma envoyé lien bi, ma dugg ca di la déglu, ngay wax di wax di wax ba agsi ci man, nga naan dégg leen benn waa ji naan nijaayu Adji Sarr la, daf may topp di ma xalamal, di sàkku ci man ay ndimbal. Sa wax jooju nag dama koy démontrer, di la xamal ne li nga yaakaar amul te li nga foogit amul. Xalamaluma la, woyuma la. Sama vocal bi nga teg nag muy bu yàgg, vocal boobu yàgg na lool. Xaw ma woon sax ne yaa ngi ko garde. Man garde wu ma sa benn vocal parce que dama ci amul soxla. Man nag ci sama jëmmi bopp déglu naa li nga wax lépp, mais li may def mooy damay tuub ci sama boroom, damay tuub parce que dama juum, te njuumte nag jombul jaam. Waaw, njuum googu ma juum nag ba jël sa numéro di la woo, duma ko tuubal kenn ku du sama boroom. Juum nag yàgg naa am.
Tey Pa Diouf.
Waaye benn mag def maa mës a wax ne juum Ñaari façon mu xewee tellement te bu ma rek dugg ci, dama woote Sénégal laajte waaw li xew lan la, di wax ak sama kalu tax parce que dama am pas-pas.
Xaaral ma avancé ko tuuti.
Waaw, wala kanab xaraamata njaay, aw ma dara lu may def nga naan may jóg fii di la wala kanab xaraamata njaay, aw ma dara lu may def nga naan may jóg fii di la xalamal, may jóg fii di la woy. Doo bàyyi mën a duul. Ah, nit dafay ragal Yàlla, ragalal Yàlla te nga xalaat sa diggante ak sa teraayu bàmmeel.
Gars yi, doy na, tëdd naa.
Waaye man maa ko def sax. Saaga yi nga fi saaga président Macky Sall mu ngi ci internet bi, ñëpp amee ko.
Vraiment.
Li nga fi saaga jabaram mu ngi fi, ñëpp amee ko.
Vraiment.
Saaga yu bon, saaga yu ñaaw, wax ju bon. Tey nga taxaw naan da nga leen di tagg, du da nga gëm dara. Ah, waxatuma nga taxaw di duul naan ay man maa lay toog di la xalamal, man maay toog di la ñaan, man maay toog di sakku ci yow ay ndimbal. Ah, man ba may juddu foo nekk, ma am samay waajur yar ma fañ ma war a yare, yore ma nañ ma war a yore, man lu may jox di sàkku ci yow ay ndimbal?
Pa Diouf day rey nit.
Lan laay dox di sàkku ci yow ay leneen ak leneen? Jël sama audio bi, monté ko du la neex, monté ko nu la neex, defaree ko nu la neex. Ah, naan xool leen lim may wax ak wax, di ko dagg te di ko teg. Doo bàyyi ñeme Yàlla. Yow François, doo bàyyi ñeme Yàlla. Doo bàyyi seytaane, doo bàyyi mën a jaxase. Ah, yow su ma jógee wutuma ci kenn dara dara dara. Wala kana bu bon bi nga doon, nga xam ne amoo dara lu mën a toog ci internet di saaga ay nit guddi ak bëccëg. Man toroxee naa boobu torox, jóg naan defal ma lii wala defal ma lii wala defal ma laa. Ah, wax jooju ci jëmi boppam, xaw ma fan nga ko jël ak kan moo la ko wax, mais danga koo monté, montage la, du dëgg.
Pa Diouf dina ma rey rek.
Yow kuy wër ab doomi xaraam bo gis la, billahi wallahi azim, jàppal. Yow François laa wax, kuy woy ab saay-saay, kuy wër ku nit ku fumiste, nit ku saytaane, nit ku baadolo, bo gis la, yow François, jàppal. Li may wax ragaluma ci dara.
Ndeysaan.
Man lan laa soxla ci yow?
Ndeysaan.
Bu may soxla, soxlawuma suma, ñaanuma suma ndey, ñaanuma suma baay.
Ndeysaan.
Bu may yaakaar, yaakaaruma sama borom bi ma bind. Ah, dem ci benn salopard boo xamante ne faramaso bu bon, toog fale, gëmul dara lu dul caay-caay rek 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 la xam. Caay-caay rek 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 ak nu ñuy saaga ak ñuy toroxale rek la man. Ah, man may dem di la wax samay soxla. Yow loolu ku ko dégg sax warul laa gëm. Xanaa ab dof, xanaa ab dof. Ah, man lan laa ñàkk bo ñëw naan damay sàkku ci yow ay ndimbal? Lan lan? Ah, nga jël samay audio dem teg ko ci say live, Naan ay nangam ak i nangam ak i nangam ak i nangam. Na dakk nag, na dakk de. Man dama pare ci say affaire bi ma la classé dafa yàgg, parce que xam naa ne yow duhoo nit. Waaw, nit ku baax boo ko waxalee lu baax def naan la jërëjëf, waaye nit ku bon loo ko mën a waxal ci àddina, ah, gisu ko, déggu ko, yëgu ko. Billahi azim, yow, ah, seytaane sax boo ma la gënal. Seytaane iblis bi ñuy dégg, iblis bi ñuy dégg seytaane, ah, tey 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 buñ la tegoon yow François teg seytaane, ah, man ma jàpp seytaane te bàyyi la. Xam ne yow kuy seytaane ci àddina yow yaa ko raw. Kuy seytaane ci àddina yow yaa ko raw, yaa ko gën a garaaw. Yow taskatu réew nga, taskatu askan nga. Li tax nga ñëw Sénégal jël armée mu wër la, di la wër, di la garder, xam nga ko, xam nga ko. Waaw, li nga xalaat de bés boo taxawee ci suufu Sénégal di fa do yow kese ñu jël sa bakkan, xam nga ko, li nga def yaa ko xam. Foofu rek laay em ak yow nag. Waaw, foofu rek fa lay em ak yow nag. Te fii ba ñuy dee, ba Yàlla di tukkali àdduna, ba àdduna di tukki, bu ma la gisati abadan nga toog di live di tudd sama tur wala nga jël samay audio di ko teg. Waaw, effacer sama numéro, effacer samay wax. Xaw ma ban soxla nga ci am ne danga koy déglu, comme que boobu ba léegi déglu woo, nga toog ba tey nga koy déglu pour lan? Fimis teg naa fekk ak waane, ah, ak saay-saay. Man maa ko def sax. Waaw, man mii, man maa tooñ sama bopp, man mi jóg naan damay wax ak yow, wala man mi jóg naan dama lay jéem a defal, dama lay jéem a defar.
Ndeysaan.
Waaw, parce que waxtaan woowu ma def di ko wax ci yow lu baax, dama la doon jéem a defar, wante yow kenn mënatulaa defar, yow yàqu nga ba pare.
Ndeysaan.
Ku la waxal lu mu wax ja baax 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 mënta dugg ci sa nopp bi, parce que seytaane moo installé wu ci sa xol. Sa xol bi dafa lëndëm, xol bu ñuul nga amee, xol bu nit ku saay-saay, nit ku saay-saay nga. Lu baax mënatu dugg sa bopp bi, parce que lu bon li ngay def guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, moo kaste sa xol bi. Ay tupp tupp yu ñuul moo nekk ci sa xol bi, ba lu baax mënatu dugg ci sa biir xol bi. Wala kanab xaraamata njaay. Man su ma jógee wuti wu ma dara du ko wuti ci yow, nga xam ne man maa gën a torox lépp loo xamante ne moom la Yàlla sàkk ci kaw suuf. Ah, man su ma amee samay soxla ba may am sama soxla di ko faj soxla.
Man wala kaana bee may rey wala kaana xaraamata njaay. Non, gars yi, démissionné naa nag. Bu kenn dama trahir mafia bi, démissionné naa, bàyyi naa live bi di live nag, di reetaan bay jooy si magum jëmm. Sama doom bi di ko gis naan: "Papa, qu'est-ce qui se passe?" Non, bàyyi naa. Sama gars yi, lii kenn mënatu ko. Paa bi wàccee na Facebook bi, xoola 20 heures ba léegi, sama gars yi, 1000 personnes yi kenn bëggul dem, ñëpp a ngi dee fuñ toog. Xam naa ne borom kër yi, paa yi, maire yi, imaam yi, ñëpp a ngi toog di dindi seen stress. Non, Pa Diouf bi comédien la. Lii dama koy def ay audio après trois ay audio yi ko dafa gudd, dinaa ko def ay audio après publier page bi, ndax ne ko bëgg reetaan rek da ngay déglu paa bi quoi. Ku merati sax ngay déglu Pa Diouf. Lii du live bi garaawut, mais après dama koy def audio, dama koy def audio, dugal ko si YouTube bi, ngeen koy partagé. Ku bëgg déglu Pa Diouf rek. Non, Pa Diouf du nit. Dama ree ba jooy, musu lii musuma dal jooy te forcé wu ma jooy, sama gars yi. Te xam naa li may dal nii mu ngi dal ñeneen ñi ne j'en peux plus. Ñii ñu sama grande sœur bi déggoo moom sax woote na sax, audio na ma, mu ne dafa dee, dafa ree ba sonn, nee na Pa Diouf tas na fi. Non, Françoise, yéen seen bopp xam ngeen ni fu may live day seetaan, mu ngi doon seetaan. Moo tax ba kii duggee, gel bi duggee, gis ngeen, moo tax mu woo ko, di ko woo téléphone. Lu tax mu woo ko? Parce que mu ngi doon suivre, mu ngi suivre Françoise, man rek lay suivre, moom xam na. Mais Pa Diouf yàq na jàng yi. Ah, Ndew Fatou Diouf, gars yi, yaakaar naa ni yéen ñëpp kontaan ngeen. Pa Diouf lu neex du doy. Lii dama koy def après ay pàcc pàcc, ay audio, ngeen di koy tas si groupe WhatsApp bi. Ku bëgg a rey rek ngeen dugal Pa Diouf.
Ah, man su ma amee samay soxla ba may am sama soxla di ko faj, boobu fan nga nekk yow? Ngay toog naan ay def may wax naan na ma defal lii, na ma defal la loolu. Wax jooju ba yow de waxoo dëgg.
Aliya, Aliya, dama koy dugal.
Loolu keneen moo la ko wax, nga jël ko, nga jël sama voix boole kook wax jooju. Xam naa lépp du dëgg, du dëgg. Musuma sàkku ci yow dara. Waaw, boo doon seddali aljanna sax man doy na, man ma dem tëddi safara moo ma gënal. Naruma woon laa tontu, waaye sama xol moom nga feesal, moom nga jeexal. Waaw, yow ku ànd ak yow du ca jële ndam, ku ànd ak yow nga toroxal ko. Yow ànd ak yow Musiba mbaaba kumba jéeri la. Moo tax ñu toog ci sa groupe boobu naan dañ lay waxal. Wallahi dañ laa xamul. Buñ la xamul ni ma la xamee. Ah, dootoo ci déggati kenn. Lii maa la ko wax.
Ndeysaan Rose, da nga doon feebar léegi wër nga.
Fële.
Pa Diouf.
Sa kanam bu bon gi, faramaso bu bon bi nga doon. Ah, gëmoo Yàlla, gëmoo yonte, gëmoo alxuraan, gëmoo lislaam. Ah, yow jàppal ci sa kéefër rek, jàppal ci sa nekk yéefër. Boo amee looy tasaare tey, am nga loo tasaare. Lii maa la ko wax, tas ko fu la neex. Saay saay bu bon bi nga doon, saytaane kese. Waaw, mu naan ay man maa jóg naan la ay defal ma lii, defal ma la, ay defal ma compte.
Déggu leen, déggu leen ci batu bi, ci batu bi.
Ah, man aw ma école bu may jànge, wala man aw ma lu may lekk, ah. Yow lépp lu ma la bëgg a wax rek xeeb ko, waaye nag du ma la saaga, du ma la saaga de, parce que man duhuma saaga kat, duhuma xaskatu nit.
Déggu leen ci batu bi. Ndeysaan.
Waaw.
Gars yi, nañ ko fi yemale.
À part la Des sama digganteeg ñooñu ngay.
Gars yi, nañ ko yemale fii vraiment, et je vous dis merci pour tout. Vraiment jaajëfal naa leen. Xam ngeen ne lu neex du doy. Live bi gudd na depuis 20 heures. Donc léegi lii dañ koy def générique. Ba ma ubbitee live wala ma teg musique, le temps nit yi di ñëw, damay ubbee Pa Diouf bi, le temps gars yi di dugg si du dëgg. Ah, nañ koy def loolu chaque jour, ñuy fàttaliku Pa Diouf. Pa Diouf wàccee na fi sama gars yi. Sa te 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 te. Ah, Mama Sow Allemagne, yaa ngi dee. Mama Sow Allemagne, sama benn sœur la, nee na Californie maa ngi dee. Sa te te te. Eva, yow da nga bëgg a wootewaat wala la? Ah, nëbbatuwoo? Nee na nëbbatuwuma de. Eva nee na nëbbatuwul. Mais Eva, bàyyil ñu bàyyi ba beneen live rek. Ah, comme Pa Diouf rey na leen yéen ñëpp. Mama ma jigéen, yéen ñëpp. Ah, Eva moom nee na nëbbatuwul, moom patriote la, bëggu moon tudd turam, mais nee na moom nëbbatuwul. Eva, maa ngi lay woo. Ah, ndeysaan, Eva, maa ngi lay woo, ndar-ndar bi Eva.
Salaamaaleykum.
Eva, Pa Gise, Pa Gise rey nañu. Déggal ma ne Pa Gise, Pa Diouf. Ana fas yoon moom ñëwul tey?
Non, mi ngi si ligne bi.
Waaw, mu ngi ci biir, mu ngi seetaan, donc ko gisul di.
Non, mi ngi foofu, xam naa léegi dugg di génn, affaire dafa yàgg.
Dafa yàgg live bi kay, maa ngi jéggalu vraiment, surtout ñu nekk Sénégal, maa ngi jéggalu.
Ku amul wifi du ko dégg.
Oh, vraiment, exact, lii connexion.
Sama question benn la, dama bëgg laaj waa Koda ñoom lan la leen Françoise Hélène Gaye wax ba convaincre Bañ bokk foofu.
Daal. Ndeysaan.
Loolu kese moo nekk sama question.
Loolu ngay laaj waa Koda?
Waaw.
Ndeysaan.
Ñi fa desagum daal, ndax xam naa ñëpp nañ ci dem. Nañ ñu waxagum rek, waaw.
Ndeysaan.
Comme cerveau bi dem na kañ la fa des bëreetul.
Ndew Rasul bu demee, Bas Lajoor dem, tuuti dem, ñoom Zakia dem, ñoom Kumba dem, yeneen nit yi dem, kenn ay bu mbuujaa mbuuja fa des, dof yooyu mooy booy yi di ko saagal, ñooñu dafa des taalibe bi.
Xam nga ñëpp fa des mooy ñi nga xamante ni amuñu vie.
Ndeysaan.
François daf leen créer benn vie wu fenkat.
Ndeysaan.
Loolu la ñuy dund.
Ndeysaan.
Mais nag nañ am ndimbal rek.
Ndeysaan. Ah, ña ngi fas yoon yaa ngi fi, bëgg naa la. Ña ngi fas yoon mu ngi reetaan foofu, ñu ngi lay bëggee.
Waaw, comme.
Tey Eva am na ndam de, Eva woote na comme moom tapet la.
Waa kan coupé naa jaaw.
Waaw, rafet na yow Eva, bëgg naa la, nekkal ci jàmm, sama ndar-ndar bi, kontaan naa, on est ensemble, yow nekkal ci jàmm, jaajëf. Donc gars yi bari ñu ngi bon bëgg woote waat, mais guddi na. Ah, Aysatu, Aysatu, yow it Pa Diouf mu ngi lay rey, yaa ngi seetaan kon.